Réew mi jàmm, ñu def jàmm. Kuy bay jàmm, yàlla na nga am jàmm. Ki nga xam ne nag bayul jàmm, fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi agressé, fu mu toll mu ngi provoqué, dama ni kooku li muy bay na dellu ci moom ak ku ko koy bay la. Seytaane ku ànd ak seytaane, boo déggee mag ñi di ko ñaane, mooy benn seytaane boo xam ne moo nekk ci réew mi, di buur di bummi, di def lu ko neex, ànd ak ñoo xam ne ay altoppe lañu, te duñ ko ni déet, duñ ko ne taxawal, lu dul lu mu bëgg rek ñu ànd ceeg moom. Loolu nag Yàlla suturaal na ci. Ma leen di gërëm nag, yéen leader yi, maa ngi leen di gërëm sama ngërëmu bopp, ndaxte yéen ay nit ñu baax ngeen, ay nit ñu déglu Sénégal ngeen. Te li Sénégal di riir, Sénégal yi am nañ effectivement raison ànd ak yéen. Sénégal yi am nañ raison lu ngeen bëgg ñu bëgg la leen ko, ndax Sénégal kat fi mu nekk ñun mënatuñ leen a fay. Loolu moo tax njukkal gii ngeen jox Sénégalais yi, ñu bëgg dara, ngeen topp leen ci loolu ñu bëgg. Ah, je pense que li muy doon doon politique, Yàlla dina ko fay.